Ba ma jaawale loi CNRA bi ak kii bi, homosexualité bi. Mais heureusement bokkoon na ci ponk yi, bokkoon na ci ponk yi. Tey dama la koy tënkal. Naka ni def na lu war a mot benn weer yoo xamante ne ay célébrité publique dañ leen fi jàppoon ci wàllum coowal homosexualité ak li nga xamante ne mooy transmission volontaire de sida, association de malfaiteurs, escroquerie. Yooyu yëpp bu ñu ko tënkee, ñu foogoon ne arrêté na. Mais gis nañ ne démb am na keneen koo xamante ne teg nañ ko loxo tey, je veux dire Ouzin Keita, mu doon koo xamante ne dañ ne moom sax daal dina nekk parmi les séropositifs ñi nga xamante ne jot nañ mbir mi. De ce fait, Ousmane Sonko, le premier ministre, waxoon ne dina daal di jël li nga xamante ne mooy loi bi, teg ko ca diwaanu Assemblée nationale, muy loi bu muy porté. Ñii ne durcissement la, alors que durcissement la sax, mais ñenn ñi ne doyut, il faut ñu criminaliser. Diggante boobu noo ko gisee te alors que ñu ngi jëmmal tey le durcissement des peines au niveau de l'Assemblée nationale? Est-ce que loi bi am nga ci satisfaction ou bien dañu war a dem vers une criminalisation?
Waaw, donc jërëjëf Cheikh Ahmed. Li nga wax ponk bu am solo la. Déjà parce que boo xoolee, comme ni nga ko waxee, depuis un mois ñu ngi am vague yooyu. Mais tey da ngay nekk ak sa doom, ñuy expliquer sax, médias yi di ci wax. Yow da ngay am kersa.
Dëgg la.
Donc loolu lu muy wane mooy suñu valeurs yi ñoo commencé réer. Déperdition valeurs yi mu ngi réer déjà d'une part. Mais d'autre part aussi, boo xoolee tey célébrité yi lañ ciy cité. Mais boo ñoom ñooy fës.
Ñooy fës.
Mais boo xoolee dégâts yi ci couche vulnérable yi la gën a bëri, mooy ñi néew doole.
Ñi néew doole.
Néew kattan, ñi soxla xaalis ak yooyu yëpp. Te loolu damay ne boo xoolee Pastef, bu mu yégee ci nguur gi, ci programme am da koo décliner ci kii benn agenda de transformation nationale ak vision Sénégal 2050, moo am ci ponk bu am solo di en fait équité sociale.
Dëgg la.
Équité sociale boobu, man yaakaar naa ni lii lu mu ñuy wax mooy na autorités yi xool prioriser action yi nga xamante ne ñooy gën a am impact pour gën a en fait relever niveau équité sociale bi mu yaatu. Parce que nit ñi bu ñu amee lu ñu lekk, xiifuñu, maruñu. Mooy li tubaab yi naan besoin primaire.
Dëgg la.
Pour dund. Parce que boo ko amul, mënoo xalaat leneen. Loolu tax ñooñu dañuy gën a fragile. Donc tey état bi lu mu ci taxawoon, na ci gën a gaaw yokk ko, parce que loolu bokk na ci mesures yi nga xamante ne day atténuer. Mais tamit li nga wax léegi sànq aussi, célébrité yi am na ci solo. Parce que ñi am xaalis ak yenn lobby yi, ñoom ñoo ciy dugg. Foofu la loi bi amee solo. Parce que tey nit ñi ñu ngi wax criminaliser. Mais xam nga criminalisation tey am na solo. Mais bu ñu nee loi buy criminaliser rek, am na ci beneen aspect tam bu ci nekk. Tey kii loi bi, boo nee da nga koy criminaliser, temps bu procès bi di jël, période boobu, wala tamit ñuy nekk ci ay enquête, nekk ay yenn kii, temps bu muy jël sax mën naa am di nga dem ba pare phrase dara du ci kii, parce que xam nga dañ ne loi buy criminaliser, mais loi yi ñu ngi fi woon ba léegi.
Dëgg la.
Mais boobu ba léegi, ak li fi am, ñun ñëpp ñu koy dëgg. Amoon na fi Kaolack. Amoon na fi ci ay gox yu bëre. Ci ay jàq sax ñu jàpp fa ay nit ak yooyu, mais tey fu mu mujj? Mujjul fenn. Mais boo xoolee loi bi, tey dafa définir encore lu ñuy ne acte contre nature. Donc ku def naka su dul noonu. Mais aussi ci kii criminalisation bi, boo xoolee fexe nañ ba nga xamante ne nee nañu ku ñu jàpp ci acte yooyu, sa peine bi minimal 5 ans la.
5 ans.
Xam nga loolu déjà dissuasion la.
Dëgg la.
Mais aussi boo xoolee, xam nga ñu ngi doon wax sànq aussi affaire loi wu CNRA bi. Tey yu mel nii bu amee tamit, day yomb. Man ma am jafe-jafe ak yow, rek ma jëkk saay bind sa tur, rek boole la ci ñooñu. Automatiquement nit ñi yàq sa der.
Dëgg la, diaboliser la.
Sa njaboot pâtir ci. Ak yeneen ak yeneen yu ci mën a nekk. Moo tax loi bi tam dugal na ci de telle sorte que ku ci tuumaal nit te amoo ci ay firnde, loi bi dina dal sa kaw. Donc parce que tey man damay ne ñi naan en fait criminalisation, man foog naa loi bi dafa dem au-delà de ñoom lu ñu bëgg, parce que ñun lu ñu bëgg mooy mu arrêté, mais aussi ku ko def ñu sanctionné la automatiquement.
Dëgg la.
Waaw, donc man foofu laa foog ni loi bi ñëw na waxtuwam. Mais aussi autorités yi, courage la ñu am, parce que xoolal boobu ba léegi ñu ngi wax waxu criminalisation, criminalisé wu ñu. Yokkuñu woon ci at bu ñu nekkee fii ba léegi. Parce que boo xoolee Mame Makhtar mu ngi ne ay 83 jotoon na mës a génnee benn liste bu méngoog yooyu. Mais xoolal boobu ba léegi, jamono jooju suñu président 3 at la amoon. Ba léegi moom mu nekk président, te dara changé wul, amul benn impact. Donc bu ñu amee gouvernement boo xamante ne nangu na porter lii, na askan bi tamit nekk ci gannaawam pour ñu xeex ko, parce que du xeex bu ndaw. Fu muy jógee, boo xoolee même ci kaawu célébrité yi, ay nit ñu jógee ci kaw, ñoom ñoo leen di financer, ñuy propager VIH bi. Te kooku tey ñu ngi wax une trentaine wala une quarantaine, mais Yàllaa xam ñaata ñoo nekk ci biir ñu ñu xamul, ñu am doomu jàngoro bi. Te surtout ñun Sénégal fii, dafay am ñoo xam ne dañ leen di woowee ñaari tur yi, mais ñu ngi sëy, am nañ njaboot, jabar, am nañ njaboot ak Voilà, exactement.
Doon ay bisexuel la.
Donc moo tax man je pense que kii déjà voté loi bi, mais fexe aussi jox kii yi ñi ciy liggéey jumtuwaay yi, ba pare nag ñu ferme ci. Waaw, donc man foog naa ni c'est une très grande avancée.
Ok, jërëjëf. Le premier ministre bi muy ñëw au pouvoir, dafa am lu mu defoon promesse, mu ne bu ñëwee dina bokk ci loi yi muy njëkk a dugal Assemblée nationale, muy wàllum homosexualité. Léegi de ce fait opposition bi dañ koy rappeler chaque jour, dañ ne c'est une promesse non tenue. Est-ce que yow loolu nga ko jàppee, ou bien lan mooy durcissement bi, wala lan mooy li nga xamante ne mooy doon liy gàkk-gàkkal bu état bu ñëw du mën a def face à ses promesses, à responsabilité, ngir criminaliser li nga xam ne mooy homosexualité? Lan moo nekk ci mbir mi exactement?
Donc tey boo xoolee, man foofu laay waxee courage yu autorité yi. Xam nga premier ministre keroog fàttali na ko ne moom mi fàttali na ne newoon na bokk na ci li muy njëkk a kii porté. Te tamit dañuy ne en fait criminalisation, mais moom même bu ñu ko présenté criminalisation bi, coppite yi la leen defoon comme ay observation. Mais yeneen kii autorités yi, lu tax duñ ko mën a gérer mooy xam nga dafa am benn terme boo xam ne nit ñi dañ koy fooye, waaye dañ wala dañ koy jël à la légère, mooy souveraineté. Gis nga, ku la abali gët moo lay wax fi ngay xool. Nguur yi fi nekkoon, loolu moo nekkoon seen problème. Parce que boo xoolee tey ñun problème bu ñu am ak FMI tey, ñun bu ñu wootewuloon souveraineté tey, FMI lu mu ñuy wax mooy ñu génnee subvention ci gaz bi, ñu génnee subvention ci kii hydrocarbures yi, ak yenn subvention yëpp ñu arrêté ko. Lu tax? Parce que dafa naan la boo génneewul lii du ma la jox. Gouvernement bi ne leen nag de chantage, voilà. Te loolu boo ci duggee ci fonds yooyu ak appui yooyu, du sa priorité askan bi moom ngay jiital, mais priorité ki la jox xaalis bi, fu mu bugg nga dugal ko nga koy dugal. Donc loolu bokkoon na ci li taxoon yeneen gouvernement yi jiitu woon tamit mënuñu woon accentuer foofu. Te parfois ñu jox la ay fonds yoo xamante ne dañ naan la boo durciré yenn loi yi ci homosexualité wala ci yenn aspects yi, dañ la ko retirer. Parce que boo xoolee au niveau mondial, ñooñu léegi presque bokk nañ ci décideurs yi. Donc am na ay xaalis yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy wàccee ci yenn réew yi, mais conditions yi mooy nga bañ a noot. Dañ naan la ay égalité, naan la ay genre. Léegi au lieu ñu ne sexe masculin, féminin, dañ naan la genre. Nga xam ne mën nga ne góor la, mën nga ne jigéen la, wala mën na nekk góor wala jigéen, wala mu boole ñaar yi. Yooyu yëpp bokk na ci. Donc souveraineté, manque de souveraineté ak de politique souveraine moo tënkoon yeneen état yi.
Mais baal ma, dagguma la. Mais est-ce que li tënkoon état yu njëkk yi newul ne même bu tënkul ñi mu ngi raam di jëm ci nekk? Parce que dañ gis ne est-ce que newul baatu criminalisation la nguur di daw, comme tey nguur Pastef tey def na durcissement boo xam ne man dama ko tuddee dafa def durcissement, jël des peines criminelles appliqué ko mbir mi. Mais de ce fait, est-ce que newul ne le slogan wala le mot vocabulaire criminalisation la nguur yi di daw?
Di daw, waaw. Mais
aux yeux de l'international ou de l'Occident.
Non, mais xam nga tey criminalisation terminologie la, mais ñun tamit am na leen loo xamante ne il faut que ñun tam ñu bañ ñële di ñu imposer seen expression yi. Parce que xam nga tey bu ñu nee criminaliser, tey mun nañ ko criminaliser ba pare en fait ne ku ko def tey bu ñu nee criminaliser dañ lay teg code de procédure pénale bi pour mu gérer la. Donc ça veut dire que mën nañ ci tuumaal nit, ñu accuser ko 6 mois sursis, ñu juger ko ba pare jox ko peine 6 mois sursis, wala ñu jox ko peine un an wala 3 mois wala kii. Xam nga déjà def nañ ko crime, mais bu ñu ko defee crime, il faut voir léegi crime lan mooy kii wu attee crime ak yooyu. Foofu moo tax ma ne loi bi même bu tuddul criminalisation, Mais en fait yëkkati na barre bi foo xamante ne minimum boo xam ne kenn mënu koo atte ci ñooñu. Foofu la, parce que boo xoolee tey ay criminalisation, parfois dañ ñuy dugal ci ay terminologie yoo xam ne dañ ñuy nax kese. Dinañu voter loi boo xamante ne am na expression yooyu, mais contenu bi dara du fa nekk. Donc tey ñun ñu sécuriser suñu askan, fexe ba nga xamante ne loolu ñu dagg ko ci racines yi mooy kii. Te man dama naan même bu doon sax tey li ñu lu gouvernement bi defoon dafa gënoon a yées sax, mais dañ la woon ne gàcce ngaalama, au moins commencé nañ, te nañ fexe ba bu ñu dellu gannaaw, ñeneen bu ñu ñëwee ñu yokk ci.
Ok, jërëjëf. Et puis dañuy gis ñu criminaliser mbir, buñ te jàppee nit, maanaam ay autorité jaar ca kaw wala ñu nëpp nëppal affaire yi.
Nëpp nëppal.
Des fois day am.
Loolu tamit bokk na ci li nga doon wax sànq bi nga naan lu tax autorités yi tamit yi fi nekkoon ñu amoon problème yooyu. Loolu tam bokkoon na ci, parce que boo xoolee problème mœurs yu ñu doon dëgg fii yu gën a bëri, souvent dañ naan la doomu autorité la, te du daan mujj fenn.
Dëgg la.
Waaw, donc foog naa ni foofu nag la ñu war a dëgëral de telle sorte que bu mu am kumba am ndey, kumba amul ndey. Ak autonomie justice bi. Foofu lay gën a am solo.
Ok, jërëjëf, am na solo. Di fàttali ne ñu ngi dalal Mouhamed Diédhiou, nekk militant Pastef, bokk ci responsable yi nga xamante ne dañ ciy amal liggéey bu am solo.